Kaso ba pare di wax waxu maanaam changer de direction, que lii du acharnement.
Dafa am benn hypothèse, benn possibilité bu ñu ñenn ñi dañ joxt di ko rumbalaat ci suuf. Man mu fa ma bëgg ko biral ci kaw, am ci yow sa analyse. Ñenn ñi dañuy njort ni Sonko tey ji bu bokkul ci yële jongante, Birame Souleye, sachant que ni il est très proche de Amadou Ba, su fekkee tey jii Amadou Ba nekk na candidat, Birame Souleye mun na rallier dem jàppale Amadou Ba ak it d'autres membres de Pastef yi nga xamante ni ña nga ca inspection des domaines.
Birame Souleye moom, Ousmane Sonko transhumé ci Macky Sall moo gën a yomb Birame Souleye transhumé ci Macky Sall. Jàppal li ma la wax. Ah, gëmuma ko. Su fekkee valeur yi ñu ma wax ni moom lañ def ci moom, dëggu gi nekk ci moom ak parcours bi ñi ko xam, seede bi ma am ci ñoom, Ousmane Sonko dem fekk Macky Sall moo gën a yomb Birame Souleye dem fekk Macky Sall. C'est un homme boo xam ni trahir dee dee daf ko xëy gënal ku. Man gëm naa ne au plus grand jamais, et que gëm naa ne hypothèse yooyu ngeen wax, bu leen foog ne loolu jéemuñ ko, bu leen foog ne Pastef bi ñu juddoog léegi ñoom jéemuñu récupérer ay nit ci suuf. Ñiñ mënoon dem, dem nañ. Ñi nga xam ne décidé nañ ñu duñ dem, toog nañ. Genre Birame Souleye yi, suñ la waxoon proposition yi ñuy jot en nu mu tudd en sous-marin, da ngay yéemu. Du ñàkk ni jot nañ plusieurs fois ay proposition. Man daal, jusqu'à preuve du contraire, gëm naa ne Birame Souleye sera et sera toujours fidèle à Ousmane Sonko.
D'accord. Alors Cheikh bi, démb certainement gis nga image yi ci internet bi. Li nga xamante ne am na ca siège bu APR. Man nag, man waa APR moom dañ may gën a joomal de jour en jour, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, dafa mel ni li nga xamante ni seen leader liggéey na ko ba fii ci réew mi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ay jege ñaar dañ ko bëgg a këpp ci suuf, parce que nekk ci ay permanence di xeex, mel ni ñu wérul.
Di xuloo.
Waa, di xuloo. Loolu moom dafa nekk ay nit ñu nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu, donte nag xamuñu lan moo nekk dëgg-dëgg à l'origine. Ñi ngi naan daal partisan wu Diouf Sarr yi ñoom ñoo doon xeex ak yu Amadou Ba, parce que Amadou Ba bi mu bëggee jël parole, ñoom nangu wuñ ko déglu. Mais ndax tey jii ki nga xamante ni mooy seen leader de parti, seen chef de parti Macky Sall, ndax mérité woon na lii ci ay jegeñaaleem?
Waaw, lii falee siyaataan. Xam nga lu tax? Responsabilité président Macky Sall bokk na ci tey ci li APR di dund. Il a créé loo xam ne mun nga ko qualifier d'armée mexicaine. Mooy le président de la République n'a jamais essayé de faire émerger un numéro 2 au sein de l'APR. Wade a toujours eu un numéro 2. Autant c'était Idi, après Idi c'était Macky, après Macky ça a été Souleymane Ndéné Ndiaye, Hadjibou Soumaré, ba muy perte nguur gi. Macky Sall kan mooy numéro 2? Musu ko am, musta am un super premier ministre bu am prérogative yu mu war a am yëpp. Abdou Mbaye moo ko doon incarné au début, ñu jëlee ko. Mimi Touré bi mu ko incarné, dañoo dagg bopp bi. Boun Dionne mi fi gën a yàgg mooy c'était un homme boo xam wax na la ko, je suis man double bouton laa ci président, mooy koo xam ne takkandeeru président lay nekk, du ko def de l'ombre. Le président Macky n'a jamais, jamais, jamais imposé un numéro 2 dans son parti. Waaw, donc kon ginnaaw Macky kan la? Kenn, ñun ñëpp la. Et puis dafa bëri conflit interne yu yàgg am biir Benno yoo xam ne le président n'a jamais arbitré.
Dafa mel nag loolu nag mooy reflété nii.
Waaw, diggante Diggante Matar Cissé ak Pape Demba Bitèye, président mosu ci arbitré.
Conséquences yi moo nekk.
Diggante Amadou Ba ak Mame Boye Diao, président mosu ci arbitré. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo keneen. Léegi nag loolu, garab yooyu ñu jëmbat tey, graines yooyu ñu jëmbat tey moo màgg doon ay garab. Benno am APR amul numéro 2.
Mais yàgg nañu dégg coow entre Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Donte dañ koy dégg ba tey amuñ ci lu Yàgg nañ ko dégg.
Loolu yàgg na depuis. Depuis du temps de Wade.
Mais coowal Diouf Sarr ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba.
Boobu Boobu du lu bees, day door a éclater.
Dégg, oui. Non, c'est-à-dire xam nga njortoon nañ ko sax ci élection législative.
Élection mairie.
Ak it législative yi. Par rapport ak seen taxawaay fii à Dakar, njortoon nañ ko sax ba sax am ñu doon wax naan ki nga xamante ñii ànd ak Amadou Ba ñoom ñoo yàqal Abdoulaye Diouf Sarr.
Jàppale Diouf Sarr. Xam nga Amadou Ba ak Diouf Sarr, choc des ambitions la. Dañ doon xëccoo même base politique bi mooy Dakar. Diouf Sarr xëccoo ko diir, gañew ko. Amadou Ba dugal ci loxoom benn instant, électorat bi am nu mu changé woo, ñu di ko revendiquer. Et loolu bokk na ci li gën a créer fissure biir APR. Abdoulaye Diouf Sarr di uti mairie de Dakar, jàpp ne Amadou Ba da ko jox bopp rocc ci làmmiñ, maanaam figurant rek la doon def, mais jàppalewu ko en réalité. Diouf Sarr perte. Bi mu demee di wuti mairie de Dakar, ay liste Seen biir camp génn ku mel ni Mame Mbaye Niang, pare ñu def ko ministre. Président génn, man maa béniroon liste parallèle yi. Donc kon da nga ci jàpp ne liste ba ca xewoon ca Kolda, président wu ko bénir. Liste Mame Mbaye Niang bi, président wu ko bénir. Te man loolu laa mos a gëm. Man mosuma gëm ne Mame Mbaye Niang mën naa nekk directeur de cabinet du président.
Lu tax?
Dugal liste bu mu d'accord. Loolu man mosuma ko gëm. Pend fii Sénégal xam ne ni réalité yi mel, ku laabal bët fi ko neex ngay xool. Mënoo nekk directeur de cabinet d'un président de la République, créer liste parallèle ci ay élection yu parti bokk, ñu ne béniru ko. Dàquñ la, au contraire da nga pare.
Non, loolu moom après plus tard ñëpp gis nañ li stratégie rek la woon.
Ñu defal la promotion. Amadou Ba moom mooy ku ma amul ndey biir APR. La grande question mooy Amadou Ba lan la def waa APR? Kenn xamul, mais kenn bëgg.
Loo ci njort yow?
Xaaral, kenn bëgg.
Man écho nga ci am ci lu
mooy dañoo yàgg xam ne dafa bëgg place su seen patron mooy Macky Sall. Amadou Ba dafa am benn jamono lépp lu waroon la présidence ànduñoo moom. Ñu waroon présidence ñu bari, moo xam les journalistes yi ne woon ministre conseil, ñu ne woon chargé de com, en tout cas daal ñu jege palais Mermoz, ku ci génnaan da nga koy yàq xalab. Dañ ko doon accuser ne traître la, il n'est pas fidèle. Daan nga dégg ay temps ñu naan moo daan jàppale Sonko. Du dëgg. Mujj gi lañ cey génn, mujj gi ñu naan day joxe bopp rocc làmmiñ.
Am na ñoo xamante ni génnuñu ci ba tey de, am na ñoo ñoom loolu ñu ngi Ndax am na sax ba tey ñuy wax ni Amadou Ba tey jii bu nekkee candidat wu lu weesu sax lu ëpp sax Birame Souleye, Sonko ci boppam moom lay jàppale si toutefois du candidat.
Am ñu ci génnut ba tey, waaye Amadou Ba moom dafa am ñu Loolu moom ay suspicion la. Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy Amadou Ba ak Sonko ak ñi nekkoon DGID dañoo garder des relations humaines, mooy xamante nañ, bokk nañ 15 ans di liggéey fenn, yu bëri dox na suñ diggante, maye takkali jabar, jaalante dëj, yooyu ça s'oublie pas quand même. Et puis politique day jeex. Nit ki mënoo leen am 15 ans de parcours, xëy bis na da ngeen a goomee loolu. 15 ans yooyu y a eu des moments de jàmm quoi, des bons moments yu ngeen partagé.
Mais ndax dans ce cas là bu fekkee ni tey jii Amadou Ba.
Xam nga Amadou Ba daal lu ko dal.
Il n'est pas peut-être.
Jëlee mu guddi.
Luy gëlee mu guddi?
Xam nga jëlee mu guddi moom mënut a fexe ba fanaan ci kër gi, ci mbedd bi rek lay fanaan. Bu ñemee ci mbedd bi lay fanaan, bu ragalee ci mbedd bi lay fanaan. Amadou Ba dafa nekk gëléem guddi ba pare ragal mbedd gi, ñu ne ko ca mbedd ba ngay fanaan nag. Looloo ko commencé dal. Amadou Ba, à un moment donné, il aurait dû s'imposer. Non seulement boobu carte électorale bi ni mu bindoo nii bindoo boobu, Sénégalais am na ñu am benn perception bu positif ci moom, nit ku yaru la, doo ko dégg ci lu ñaaw. Beneen parti sénégalais yi nga xam dañoo gëm ni politique xaalis la, gëm nañ ni moom mën na ko joxe. Yaa ngi comprendre? Am na appareil de, maanaam am na butin de guerre bu ko mun a permettre mu dem vers ses ambitions. Dafa waroon dëggal boppam bu yàgg.
D'accord, léegi dans ce cas léegi
là nga président Macky Sall lu ko waay mën a reprocher, doo ko reprocher ñàkk dëggal sa bopp. Gis nga bi mu génnee ci Wade, daa braqué wu rek dem uti lu mu am jël.
Dëgg la.
Amadou Ba à un moment donné dafa
Mais dans ce cas là, donte ni moom démb sax je pense mu ngi koy leeral, nee na ba tey affirmé wul ni candidat la. Waaye tamit dégguñu ko tamit mu ne duma candidat.
Daf ne Diouf Sarr sax waxal ak sa wax.
Waaw, waxal sa wax te mais déjà.
Parce que ni nit ñi rapporté woon ni li mu wax dafa gaaw, waxul ne duma candidat.
Mais su fekkoon tey jii, su fekkoon dëgg-dëgg tey jii wanewul bëgg-bëggam ngir ni day bokk, est-ce que kon jàpp nga ni tension dina am déjà ci digganteem ak Diouf Sarr?
Waaw, xam nga militant Diouf Sarr rek Amadou Ba yi moom vieille querelle la, saa yu ñu dajee day fekk.
Mais je veux dire par là, bu ñu demee bay xeex, c'est parce que ku ci nekk daf la woon ni sa morom bëgg na.
Ba non, maanaam.
Xëy na kii dafa sañ taxaw wax, kee bëggagul teel
bu teewee Non, moom bu teewee, les militants de Diouf Sarr dañuy gis ki leen xañ Dakar. Yaa ngi comprendre? Les militants de Diouf Sarr à travers Amadou Ba, li ñuy gis mooy ki leen xañ la mairie de Dakar, ki waral ñu dàq leen ministère de la santé, maanaam ki leen sacrifié daal, ki leen saraxe. Ñu dawal tuuti, rapport d'enquête génn boo xam ne gestion bu Diouf Sarr a ko yoroon. Maanaam Diouf Sarr un peu ses sympathisants dañ jàpp ne yenn responsable APR yi dañ leen a saraxe. Donc loolu nga ciy gis. Beneen bi, Diouf Sarr wax na wax candidature bu ko waxaaleel, mu ne ko bul ma waxaaleel, waxalal sa bopp. Amadou Ba moom li ma gëm moom mooy gis nga ku Yàlla def wërsëg la, macha Allah. Xam nga premier ministre ñëpp xam na ni yéene wuñ ko xool, yaa fi sës a ko def, yaa fi sës mun na ko defaat candidat, parce que lu mën a wax penda Amadou Ba, c'est le plus populaire des potentiels candidats.
Mais ndax bu ko fi yaa même, mais ndax bu ko fi yaa fi sa taxee ñu def ko candidat, ndax dina mun a faire gagner la coalition?
Xaaral ma Non.
Parce que moom nekkul ci xolu ñëpp.
Non, Benno moom kenn mënu leen gañaloo. Bu dee politique ngay wax, politique ngay wax, kenn mënu leen gañaloo.
Non, foo teg lool?
Waaw, danaa ci ñëw, danaa la ko démontrer.
Macky Sall bu demee ba teg candidat.
Waaw, may ma ñëw rek, danaa la ko démontrer.
Parce que dina ko leer C'est parce que dina ko leer ni ki may teg nii.
Non, moom it yaa fi sës. Non, moom Kaa ma wax la, président ñàkk pexe ko tax a teg candidat am, dafa ko ci teewaayu bakkanam de, ñàkk pexe boole li ko neex ak li ko naqari. Damay d'ailleurs damay emprunter formule bi Babacar Justin Ndiaye doon wax keroog, maanaam une opposition suicidaire nga janoo ak moom, koo xam ne bakkanam doo ko joxe ci opposition bi, lu mu am jël ak li fi xew lépp, soo tegul tànk danañ la ko laaj.
Mais ñoom aussi Est-ce que tamit guddiñ toll Waaw, d'accord, maa ngi ñëw.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, waa xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw ngir Yàlla. Xaaral, dama am lu ma bëgg daan. Amadou Ba, c'est le plus populaire des candidats de Benno ci réew mi, waaye moo gën a impopulaire ci biir parti bi. Moom la APR gën a bañ, moom la réew mi gën a bëgg nag biir APR, waaye moom la APR gën a bañ. Su ko réew mi, ñenn ci réew mi bëggee, APR moom bëgguñ ko.
Moom la ñenn ci APR.
Waaw, li ëpp ci APR moom d'accord ak moom.
Non, ñenn ñi, waaw.
Waaye moo ëpp sympathisant ci réew mi, maanaam APR ki fa ëpp aura moom la parti bi bëggut. Abdoulaye Daouda Diallo moo ëpp soutien ci fiefu APR muy dans le nord, waaye moo gën a impopulaire ci Sénégalais yi. Maanaam APR, xam nga ban problème la ñu am penda? Mënuñu am ku populaire ci nit ñi, am base politique, am nu mu tudd unanimité ci parti bi. Waaye léegi yow, parti boobu, yow gëm nga ni mën naa gagner réew mi? Dama lay laaj.
Non, loolu moom bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci xam dara.
Loolu Sénégalais xam nañ, xaaral rek. Logique, gis nga politique.
Kenn mënugul xam.
Ah, xaaral rek.
2024.
Gis nga politique, waaw, dama la, gis nga politique amul du maanaam du magie, 1 plus 1 la égale 2. Munoo ne amoo base politique, populaire oo ci askan bi, amoo légitimité ci parti bi, yow fooy demee? Xoola APR, boo amee base politique doo am légitimité ci parti bi, boo amee légitimité ci parti bi, sénégalais duñ la bëgg. Fi mu toll nii, le défi de APR du gagné réew mi ne. Xam nga lan mooy défi? Am candidat bu am unanimité ci parti bi, am base politique, sénégalais yi xam.
Non, loolu yow yaa ko wax. Président, on se rappelle li mu waxoon France, dinañ fexe tey ji ba maintenir ci pouvoir bi.
Ay.
Keroog ba ñuy ubbi dialogue bi tamit, li mu wax leer na. Bëgg ngeen bëgg ngeen, bëgg ngeen, waaye ñu nit bëgg nañu.
Président waxoon na ne man Président waxoon na ne man jógee gu ma fi léegi de, te daf fiy jóge léegi. Loolu du dara. Bëgg, xoolal, entre vouloir et pouvoir.
Est-ce que tey gi sa analyse est-ce que tey gi sa analyse bi ngeen def nii, opposition bu ñu ci sukkandikoo, du ñu baisser les bras, naagu dem tey ji balaa dernière minute Bennoo maintenir li nga xamante ne mooy seen bopp au pouvoir?
Écart bu yaatu am ci diggante. Ñu torox Bennoo du maintenir seen bopp de, ñeneen ñooy jóge ci secteur privé bi.
Mais Bennoo réalité la, Cheikh bi.
Non. Non, Bennoo nekkatul.
Non, si.
Non.
Sénégal du Dakar kese.
Xaaram wax la lu tax.
Sénégal du Ziguinchor kese.
Xaaram wax la lu tax. Xaaram wax la lu tax.
Est-ce que yaa ngi jël conscience ci loolu?
Da nga ma laaj, bàyyi ma daa tontu la. Bennoo, les alliés, ñoom pare nañ suivre APR, lu ñu am jël.
Ñenn ñi.
Ñoom, xaaral, non.
Ñenn ñi aussi.
Non, ñoom ñëpp.
Non, pas ñoom ñëpp.
Benno Non, Benno, ils n'ont plus le choix. Maanaam les ténors laay wax.
Non, c'est-à-dire soo déggee may wax loolu.
Waaw.
Parce que déjà boo jëlee parti bu mel ni Parti socialiste, Fu mu ne nii ñi ngi xaajoo.
Demuñ fenn. Demuñ fenn, amuñ candidat.
Ñu mel ni ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom ñi ngi.
Waaye day tas. Xaaral rek, xaaral rek, ku ci nekk danaa la leeral ñoom seen situation. Xoolal, Parti socialiste, ils n'ont pas le choix. Ay vieillards politique a fa nekk yu amatul base, yoo xam ne train de vie de l'État daf leen a arrangé, dañoo màgget, soxla état maintenir leen. Yaa ngi comprendre? Fii Sénégal xam ngeen ni ñu demee.
Seen
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Ñooñu.
Seen choix mun na nekk Khalifa.
Khalifa ne pèse même Khalifa ne pèse pas 10 pour xoola, Khalifa ne pèse pas 10 % de l'électorat.
Khalifa guddi ñu toll nii,
Bu ñu paree élection, di nga ma waat fii ñu waxtaan. Xaaral rek, ñooñu PS liñ bëgg.
Yaa ngi provoqué waat.
Waaw, defal nànk rek, mooy des biir Benno, peu importe lu ñu am jël. AFP, waaw, danaa ñëw ci bu ci nekk. AFP amuñu base. Saaluma ne woon seen base, APR nangu na ko seen loxo, Pastef di ko commencé nangu seen loxo ak PRP bu Déthié Fall. Amuñ candidat. Bu lu ñu am jël ci Benno, mais le noyau central lu Benno muy APR, ñoom ñoo fissuré wu. Maanaam coalition bi du tasee ci alliés yi de, ci noyau central bi lay tasee muy APR. Ñoom ñooy une armée mexicaine bu kenn déggalut kenn, kenn yéenewut sa morom jàmm. Yow jaaxalu la Penda Badji, depuis un bon bout de temps Benno mënuñ daje te dóorante wuñ ay chey.
Waaw, loolu tamit doy na waar de.
Tas na.
Loolu tamit kaala de.
Tas na.
APR moom tas na, Benno moo tasul.
En tout cas li am dem moom te ñu gis ko ci image yi, wax dëgg Yàlla rafetul.
Xoolal. Benno tasul de, APR moo tas. Te APR moo newoon APR moo nekkoon locomotive.
Comme président actuellement Certainement su ñibbisee moom dina woote ab ndaje foofu ca
Ñaata yoon la woote ndaje pale sax ñu xeex foofu far.
D'accord.
Xaaral ma ñëw ci PS bi ma doon laaj. PS, y avait deux tendances yu metti: ñi bëgg topp Macky ak ñi bëgg utal seen bopp candidat. Léegi nag am na troisième, ñi bëgg fekke Khalifa. PS day fis.
Mais loolu mun a nekk la.
Ñi nekk au pouvoir.
Loolu mun a nekk la.
Xaaral ma wax la.
Taxaw yi bëgg nañ ko. Ñoom
ñi nekk aux affaires, xoolal, ñi nekk aux affaires, nekk au pouvoir, yor parti bi, duñ fekke Khalifa. Les frères socialistes ne s'aiment pas, looluy dëgg. Saa yoo demee ba saa yu sa frère demee ba jekku pouvoir ba nga xam boo ko jàppalee mu gañe ko, da nga koy won ginnaaw.
Kon daal dans ce cas là jàpp nga ni tey jii APR Benno mun na tas ku duñ toll nii à tout moment, te loolee APR moo koy wax.
En 2019. En 2019. En 2012, yaa ngi fàttaliku Niass ak Tanor, bu ñu àndoon Macky du falu, nuñ mujjee ci négociation 2 heures du matin. Les frères socialistes ne cèdent pas.
D'accord, mais léegi tontu sama question pour ñu mun a boucler partie boobu jàll ci beneen laaj. Kon gudduñ toon ni jàpp nga ni bu ma ana tënkee li nga wax yëpp ci benn phrase, mooy que Benno mën a tas à tout moment, te APR moo koy indi.
Boole ci tasar.
D'accord.
Tas tasar kañ.
D'accord. Cheikh bi, gis nga aussi coow li nga xamante ni am na à l'Assemblée nationale ñeel coppite yi nga xamante ni fas yéene nañ ko indi ci constitution bi. Bi ci jiitu nag ñeel loi électorale bi nga xamante jot nañ ko waxtaanee ci dialogue national bi, mu war a concerner li nga xamante ni moom moo di article L29 ba L47 suma juumul. Donc muy modification yi nga xam fas yéene nañ ko ci indi pour mën a permettre à deux candidats ak ñu mun a retrouver li nga xamante ni moom mooy seen éligibilité, à savoir Khalifa ak Karim Wade.
C'est un deal, non, c'est un deal politique.
Non, yow yaa ko tuddee noonu.
Ah, da nga maa laaj sama xalaat.
Waaw, xaaral ma daaneel sama laajte. Mu am beneen bi nga xamante ni dafa ñeel modification yi war a indi ci article L87. Donc gis nga depuis lors sax moo nekkoon coow li, donte ni plus tard retiré nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni docteur Malick Diop bu Benno Bokk Yaakaar fësal na ko ni retiré nañ ko. Donc mu nekkoon proposition bu jógee ci président Macky Sall. Donc lu ni mel nag opposition bi neexu leen ba plus tard gis nga Yewwi def nañ ci ab jano taskatu xabaar yi, ndax nee nañu Macky Sall li mu bëgg mooy gën a am ay
Ay prérogatives.
Ay prérogatives ngir gën a mun a jël ay dogal yu ko neex. Bokk na ci itam mun a dissoudre assemblée saa yu ko neexee, te loolu ñoom ñu gën ko jàppee ab jaay doole. Sa gis-gis par rapport ak coow li am fan yii yëpp ci ñeel Assemblée nationale, rappelé que.